Mbokk yi di rafetlu woon bi ak télévision Futurs Médias, 2 waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca lañuy ak seeg yéen. La ca gën a fës, yeesal yi ñu bëgg indi ci institution yi, commission ba ca doon xalaat jébal nañu seen rapport président Amadou Makhtar Mbow ak ñamu àndal. La ñu tënk tàmbale indi xaat xaajaloo ci biir député yi. Union centriste du Sénégal, parti Pape Abdoulaye Baldé, jigéen ña fa ne fi njiitu réew mi jëm d'accord ñu ci président Macky Sall. Nee nañ li fi Abdoulaye Wade bàyyi woon kot ci la ngooy doxalul Sénégal. Loole lañ jàpp ci seen assemblée générale bu njëkk bi ñu doon amal. Di ngeen ci dégg ñenn ci soxna yi ca kanam tuuti. Conseil interministériel ci wàllu tourisme it dinañu ci wax. Ndaje mu mag ñu tàmbali ko waxtu wi sax ña nga ca fu ñu ci toll ak la ñu ci jot a tënk. Daouda Sow dina ci indi ay leeral. Taxaw seetlu bi tey jii ñu ngi ko jagleel cuisse de poulet yi dellusiwaat ci marché bi. Yenn ci soxna, grippe aviaire ba fi woon tax na ñu ni kon sawaruñu ci anam yi ñu leen di dencee. Yenn kon saa yenn saay daal dalul seen xel jëfandikoo gee conservation boobu ak yeneen ponk. Dinañu ci waxtaan ak suñu gan, docteur Mamadou Ba, vétérinaire, secrétaire général adjoint IPAS, interprofession avicole du Sénégal. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi rafetlu.
Kon ci kanam tuuti incha Allah dinañ jokkoo ci ponk yooyu ñu wax. Wàllu tàggat yaram, jàppale ne dinañ dellu si ci deuxième journée basketball. Tey ji lañ koy tàmbali ci àjjuma ji. Yéene kaay li ñu xëyee ak Fatimata Ba lay doon ni sul ko. Mbokk yi, ñu yaatal ponk yooyu. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di sant di kon rafetlu teewaay bi. Tàmbalee ko nañ leen ko waxee ak commission nationale bi yor wàllu réforme institution yi. Ñoom kon ab diire ngi ñu doon xool daal yan yeesal la ñu war a indi ci yooyu institution. Noppi nañu ci booba liggéey ba jël rapport bi jébbal ko njiitu réew mi. Bokk na ca la ñu ca jàpp limitation mandat député yi, place seen solde millions yi ñu daan joxe, ñu leen di jox léegi ay indemnité. Waaye it yenn mandat yi, nekk député, nekk maire, loolee bu ñu ko doxalee li ci rapport bi day dakk, dootul am. Mbir mi nag fële ci assemblée tàmbale naa xaajale yenn ci député ci gis-gis Chérif Dia.
Commission nationale de réforme des institutions, ci rapport bi mu jox njiit réew mi, am na gis-gis yi coppite ci assemblée nationale. Bokk na ci ñu daal di rek yemale lii di mandat député yi mu bañ a weesu ñett yu tegaloo.
D'accord naa ci ñu limiter nombre de mandat yi. Président de la République déjà ñaar la am. Je crois li gën sax moo ñu def ko ñaar, maanaam mandat dootoo ci am lu ëpp ñaar, parce que il faut pas que nit ñi tàmm nguur, parce que tàmm nguur baaxul, dafay indi ay jafe-jafe, parce que corruption yooyu yëpp moo koy jur. Donc bu ñu fexee ba kenn ku ne boo amee deux mandats dem sa yoon, bàyyi keneen ñëw.
Amadou Mahtar Mbow dañ ko respecté parce que mag la, dafa am cër, am nu mu war a mel. On est d'accord avec lui. Fonction yi mu amoon bu njëkk ba moo tax ñu jox ko, mais dama wax ni Amadou Mahtar Mbow xamul Sénégal, bu nit ñi nax seen bopp. Man dama ko jàppee ne moom tubaab la. C'est pas d'accord, c'est ça.
Population yi ñooy xool ki nga xamante ni jàpp nañ ne moom moo leen war a toogal ci penc ndaw réew mi, ñu wooteel ko mu toogal leen.
Député yi seen wuute gis-gis yemul foofu, ndax commission bi gis na ne dana war a dakkal lii di cumul de mandat, maanaam nekk député rax ci dolli tamit nekk élu local.
Bu fekkee ne des fois da ngay am ay mandat yu bëri, nekk ministre, nekk maire, nekk leen yooyu, des fois mën na gàllankoor doxinu collectivités yi wala doxinu ministères yi.
Cumul fonction yi, li ñu bëgg a def mooy boo nekkee député doo nekk truc, mais c'est ay fonction élective la. Population yi ñoo naan diw laa bëgg mu nekk nangam, diw laa bëgg mu nekk nangam. Deuxièmement, boobu pour nga nekk député, circonscription bi ngay nekk pour nekk député moo gën a large, dina englober au moins 10 wala 8 wala 20 communes.
D'accord naa ci aussi li ñuy wax cumul des mandats, maanaam nekk fii buur, nekk fële bum mi. Loolu aussi jàpp naa ne baaxul. Mooy bu fekkente ne man damaa nekk député, war na maa bàyyi ñi nga xam ne damaa bokk ak ñoom parti, ñoom itam ñu nekk ay conseils locaux, ay conseils municipaux wala conseils départementaux.
Commission bi Amadou Mahtar Mbow jiite boobaak léegi mat 15 weer, yemul foofu, ndax gis-gisam mooy député yi, au lieu ñu leen di jox salaire, dañ leen a war a rek jox ay indemnité, muy ay ponk yoo xamante ni yàgg naa juuyale lii di classe politique sénégalaise.
Chérif Dia, ñu koy gërëm. Secrétaire général syndicat unique bi ëmb liggéeykatu collectivité locale yi, Bamba Diop, moom nag beneen gis-gis la am ci acte 3 bu décentralisation. Secrétaire général FGTS ni mu ci taxawee, Sidia Ndiaye moom daal d'accord ci, ndax gis na ni dafa wëlbati mbubbam. La mu ca dénk ci kaddu Ibrahima Kamara la ci doon waxtaanal.
Toll nag ku ne
Nous n'avons aucun problème par rapport à l'acte 3. De manière claire. À un certain moment de l'histoire, il faut que tout un chacun prenne ses responsabilités. Nous avons pris nos responsabilités pour dire que nous avons.
Acte.
Décentralisation bi am na fu nit ki di toll nag, ku ne dafa war a jël ay responsabilité ma. Amuñu lu ñuy ŋàññi ci acte 3 bi. Nguur bu fi dikk daa nga def say réforme. Contre ñu nag réforme bii, li ñu yitteel rek mooy anam yi liggéeykaay yi ne ci gox-goxaan yi di collectivité locale yi war a nekkee ak ni ñuy def ba sàmmal leen seen ab xëy. Intersyndical bi, Sidia Ndiaye la yónni woon ngir comité de pilotage bi ngir ko ci comité de pilotage bi. Ba mu des 3 weer ngir ñu entériner acte 3 bi, mu daal di jógaat fippu ne moom àndul ak acte 3 bi. Loolu daf ñuy jaaxal la.
À 3 mois ou à 2 mois de la matérialisation de l'acte du statut, qu'on nous dise que il faut arrêter ça pour pouvoir aller nous battre pour l'acte 3. Ça, nous le rejetons, nous le rejetons carrément.
Jigéen ñi nekk ci Union centriste du Sénégal, UCS, moo di parti bu Abdoulaye Baldé, ñoom amal nañ seen assemblée générale bu jëkk. Ñu daal di ci profité nag def bilan nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi Macky Sall lañ ca gis dalul xel. Loole lañ jàpp, rax ci dolli li fi maître Abdoulaye Wade bàyyi woon ci la mooy indiwul yëfi boppam. Boubacar Diassi.
Pour ñu bokk ci liggéey bi.
Ci fecc ak bànneex la assemblée générale jigéenu UCS yi amoon fii ci Ziguinchor, waaye yemul ci lii ni mel ndaxte.
Ñu woo jigéen ñi tey pour ñu ñëw ñaax leen, ñu ñëw pour ñu bokk ci liggéey bi, ñu àndandoo liggéey tax ñu gën a yaatal suñu parti. Objectif mooy 2014 bi ñuy jëm nii élection yi, gagné mairie bi.
Assemblée générale bii di bu njëkk ci atum 2014 nekkoon na ab ndaje bi tax militant yu jigéen yu UCS daal di yëkkati ab kaddu jëmale ko ci bilangu Macky Sall.
Macky Sall defu fi dara, amagul bilan sax. Lu mu fi nekk tey di inauguré yëpp, œuvre Ablaye Wade la. Ñun gisaguñu li nga xam ne ni lu concret yi nga xam ne Macky Sall def na ko fi.
Ba tax na.
Dem jël li nga xam ne ni moom la ñu fas yéene ki nga xam ne mooy suñu leader dem palais 2017.
Assemblée générale jigéen UCS yi moo ngi jeex ci njëkk ak teranga. Loolu wutale ko ak bu góor ñi bi nga xamante ne amal nañ ko ay waxtu ci gannaaw. Ñu jàpp ni assemblée générale jooju mu ngi jeex ci lok ngaayoo.
Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, benn ndaje ministre yu bari teew ci, mu soxal wàllu tourisme, nu ñu koy suqalee. Sumb nañu ko nag, fu ñu ci tollu, liñ ci jot a yëkkati ci kaddu. Daouda Sow mi ngi ci ligne bi, suñu reporter, ngir leeral ko. Daouda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Fi ndaje mi toll kon instant yi, luñ ci mën a jàppagul?
Waa, ndaje mi mën nañu ne ci bi 10 waxtu tàmbalee, ci bi 10 waxtu ci suba la ndaje mi tàmbali. Kii di njiital jawriñ Mimi Touré nag moo ko jiite woon. Mu doon fu ñu doon waxtaanee benn document stratégique ngir mu relancer li nga xam ne moom mooy secteur tourisme bi. Ñu seetlu ne nag jawriñ yi nga xam ne wàllu tourisme ñoom ñëpp laal na leen, teewoon nañu fi, ba tax ñu si doon waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne moom la secteur tourisme bi di jànkonteel ba léegi. Ci noonu sax, ki nga xam ne moom mooy njiital jawriñ yi di Mimi Touré yëgle na fi ne lii di décret bi war a créer lii di agence de promotion du tourisme, kii di njiital réew mi signé na ko. Te xamle nañu it si ndaje moomu ne fas yéene nañu am lu tollook 1 500 000 touristes fii ak atum 2016. Loolu itam fas yéene nañ ko yokk ci atum 2023 ba fii ak 3 millions, ba lu tollook 3 millions de touristes. Fas yéene nañu it développé yeneen façon yi, yeneen xeetu tourisme, maanaam bañ a yem rek ci tourisme balnéaire bi nga xam ne moom la ñu xamoon fii ci Sénégal, lu ci mel ni maanaam développé secteur tourisme culturel ak tourisme d'affaires, maanaam aada ak cosaan, tourisme d'affaires, wàlluk liggéey, ak li nga xam ne moom mooy tamit tourisme religieux, maanaam ci diine gi. Xamle nañu it ne destination Sénégal cher na lool, ba tax ci di ministre Omar Gueye annoncé na sax ba ay bés yoo xam ne ay wàññite yoo xam ne dina am ci yenn taxes yi ngir touristes yi seen ñëw biir Sénégal doon loo xam ne dina gën a yomb daal. Xam ne nañu fi it ne li ñu namm ci loolu lépp mooy def lii di tourisme ñaareelu secteur prioritaire ngir mën a suqali réew mi ginnaaw agriculture, ndax gis nañu ne tourisme doon na loo xam ne dina mën a créer ay emploi bu ñu ko jàppee def ci li ci wax. Li ñu mën a tëjee rek mooy que ne ginnaaw li ñu nemmeeku woon mooy que ne français yi ñoo daan ëpp lu ñuy ñëw Sénégal comme ay touristes, waaye lii nguur gi namm léegi nag mooy réew yu ci mel ni Belgique, Allemagne ak Pays-Bas am na ay partenariat yu ñu nuweeg ñoom ngir gën a suqali suñu tourisme. Loolu daal lañ fi mën a jàpp ci subaak léegi ci ndaje mi.
Daouda Sow, ñu koy gërëm di ko sant. Wax ci wàllu wér-gu-yaram ak jàngoro yi tuberculose, xeex bi kon mi ngi wéy, waaye bi yoon ñi ngi ko yóbbu nag ci daara yi ngir daal xale yi fa nekk gën a mën a jot xibaar yi. Lycée John Fitzgerald Kennedy moom la ñu ci tànn. Lu ko waral bokk nañu fi nga xamante ni fa la situé, moo waral googe tànneef. Docteur Marie Sarr Diouf di coordonné boobee projet nag noonu proviseur bu lycée bi wax nañu ci micro Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck.
Baaxoon na trop ñu ñëw ànd ak district sanitaire bi, ànd ak programme bi, surtout ci bureau communication, gën leen faram-fàcceel tuberculose, gën leen ñaax Ñu xam signes yi bu baax, ñu xam aussi nan la ñu moytoo tuberculose, te suñu demee seen foyer ñu xam aussi ki képp ki nga xam ne dafay sëqët plus de 15 jours, war nañ ko dem nemmeeku ci structure de santé yi pour xam ndax amul sëqët su tar si. Bu baax la, parce que gis naa sax ni élèves yi jox nañu torop intérêt sensibilisation bi. Dëgg la, bon, ñoom la ñu waxanteel, mais am nañu yaakaar ni aussi waxante nañu ak famille yi, ndax ñoom dañu dellu ci famille te dañ tasaare liñ leen wax, te dinañ gën a porter attention ci sëqët su tar si.
Bi ñu tànn Kennedy, tànn bu war la, ndax lycée Kennedy dafa nekk école ba nga xam ne lu mot 3000 xale jigéen ñu ngi fiy ñëw, te dafa nekk ci bërëb ba nga xam ne mu ngi nekk ci diggante Fass ak Colobane. Bërëb la ba nga xam ne xëy na doole bi demeewul torop noonu. Mun na nekk bërëb ba nga xam ne maladie bi ñu naan tuberculose mën na am ay souche mën.
Leneen ci wàllu xibaar mu soxal développement, 227 ci milliards moo di koppar yi nga xamante ni Union européenne fas yéene na ko dugal fii ci Sénégal ngir nag ñu dooleel fii lu demee ni démocratie, waaye it suqali may mi, naka noonu ndox mi ak cet gi gën a yemb. Ki ko xam ne nag moom mooy commissaire européen bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu développement, mu doon amal ab tukki nimiku fii ci Ndakaaru, jokkoo na ci ak Dissa Prera, caméra Ibou Cissé.
Je crois il y a beaucoup d'endroits qui.
At mi jagleel nañu Sénégal lu toll ci 227 milliards de francs CFA. Fii ak at bi di jeex nag, dinañu xam lan mooy dolleeku ci alal jooju, ndax dañuy xaar ba xam liy xew ci réew mi ak élection yi ñu dëgmal. Alal jooju nag dinañ ko dugal ci dooleel démocratie, sellal ndox mi ak yokk wàllu cet ci réew mi ak yeneen yu ne.
Tous les instruments que nous avons dans notre disposition.
Fexe ba askan wi gën a am kon kóolute ci gendarmerie, loola kon moom moo wundu tournée bu Mamadou Gueye Faye. Moom nag dem na ci bët gànnaaruk réew mi, au commandant de la gendarmerie, directeur de la justice militaire. Moom it mu ngi sàkku rek ci ay naataangoom mu gën a taxaw ba loolu askan wi di séntu ci ñoom mu nekk dëgg lu ñuy doxal, waaye it lu ñuy dund. Général Mamadou Gueye Faye ak Modou Mbaye.
Tegee ci boppu gendarmerie, dama commencé dugg ci biir dëkk bi pour xool gendarmerie ni ñuy liggéeyee, conditions yi ñu nekkee, pour xool naka la ñuy mën a jàppale ci liggéey bi pour mu gën a xarañ. Loolu mooy sunu tànk tey ci Daara pour ñu góorgóorlu. Dëkk bi jafe na, mooy bariwul, parce que du de façon du bari mukk, parce que liggéey bi dafa bari, mooy yi war a yi ñu ci war a def bariwul, mais ku nekk fas jom, takk sa ndigg ni ñu ko doon defee, parce que li ñuy liggéey ba léegi lu baax la, mais ku nekk gën a yokk sa xarañ, yokk sa engagement ci biir liggéey bi pour que gendarmerie mën a dem kanam.
Ni leen ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, focus bi tey jii ñu ngi ko jagleel li di kon cuisse de poulet yi ñu ni dellusiwaat na ci marché bi. Yenn ci commerçant kan ñoom ñoo koy indi. Lu ca bari nag ne nañ dañ koy làq. Maymuna Njaay dugal nañu ci biir marché bi, xool fu yëf yi toll.
Réewu Sénégal ay woon na fi njaayum cuisse yi bàyyeekoo bitim réew gannaaw bi fa grippe aviaire feeñee ci atum 2005, wante fi mu toll nii cuisse yooye tàmbali nañ ko fee jaay, bu fekkee sax jaaykat yi dañuy nëbbatu.
Am na ñi nga xamante nag dañoo xaw a dëgër bopp, moo tax ñuy lakkatu di ko dugal ci ay saaku lañ koy def, teg ko ci ay pousse-pousse, lakkatu di ko nëbbatu di jaay quoi.
Waa ji kenn la ci ñi ko doon jaay. Léegi mu yem ci njaayum ginaar ngir bañ ku ko indil ay jafe-jafe.
Bëgguma ku ma indil problème. Même ñi fi indi di livrer ginaar, bu ñu xamee ni da nga am kiis, dañuy dem boole ji la. Dama doon nëbbu di ko jaay, mais léegi jaayatuma waaw.
Jaaykat bi moom nee na ci frontière yi lañu war a dooleel saytu gi.
Gars yi bu ñu leen di contrôle, dañ leen di mënal dara, mais contrôle bi yëpp ci frontières yi la. Ñi nga xam ne nguur gi moo leen teg foofu ci frontières yi, ñoom ñoo leen mën a contrôler pour affaire yi bañ a dugg ci réew mi. Ñu xool oto bagage bu ñëw, ñu xool lan moo ci ne. Waaw, boobaa di nga xam lii lii la, lii lii la, nga soog a bàyyi mu dugg ci dëkk bi.
Njaayum cuisse yi bàyyeekoo bitim réew ñu aaye ko ci dëkk bi, bu ñu sukkandikoo ci arrêté numéro 77 17 bu direction des douanes xaatimoon 24 ci weeru novembre atum 2005.
Maimouna Ndiaye ñu koy gërëm. Docteur, kon ñoo seetaanandoo reportage bi, cuisse de poulet ñu ne dellusiwaat na ci marché bi. Dégg nga ci commerçant bi nee na lu ci bari dañ koy làq di ko def ci ay sac. Tudd na ci tam mbirum frontière ci xibaar yi ngeen jot fu muy jógee kon.
Ñun de, maa ngi gërëm déjà waa TFM su seen invitation bi, di rafetlu encore ne que tey jii nii waxtaan bi dañ daf ñu ñor, daf ñu solal. Fan yi passé, soo xoolee, nguuru Sénégal jël na ay matuwaay pour accompagner acteurs filière bi, parce que gis nañu ne benn filière bi lu mu jur su ay koom-koom tey jii nii, su ñu koy xayma, tollagum na su nu mu néew néew 30 000 emplois. Am na ay milliards et milliards yoo xam ne doomu réew bi ni ñoo ko dugal si biir filière pour jëm ko soqali. Donc tey jii nii lii ngeen woon ma ñu gis ko tout à l'heure nii su élément bi, daf may tiital tuuti, parce que soo xoolee jël nañ na ganaar yi teg ko noonu, weñ yi di la ñu wër, gisoo glace, gisoo fa dara. Déjà loolu rek wóor na leen ne risque mu ngi fa, parce que ganaar wala lépp loo xam ne dafa jóge su jur, muy ganaar, mu yàpp ganaar, yàpp nu mu tudd ko sax, meew ak ñoom seen, dañ ko war a di ko conserver en respectant la chaîne de froid. Soo gisee cuisse yi ñu tàmm di xeex pour que cuisse yi bañ a ñëw, risque bu fa nekk la moo tax, parce que risque sanitaire ak santé publique dafa am. Ñu doole si ne matuwaay yi ñu waroon jël pour mën ko dugg si frontière bi, ñu bëri duñ ko jël, parce que glace bi mu war a ànd, conteneur yi mu waroon dugg sedd ñëw ba consommateur bi.
Ay saaku lañ koy dugal làq ko, donc dafay xaw a bizarre que mu am ni nga ko waxee frigo yooyu, camion yooyu.
Ce qui veut dire que risque la. Kon nag aaju na baax na tamit ñu xamal consommateur yi que naam su ñu ko jaay ak ni mu yomb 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 nii, ni ñu ko consommé nii, maanaam ni ñu ko exposé, nekk na loo xam ne pour man risque la. Donc risque boobu noonu vraiment tey na.
Kon rien que pour wér gu yaram war nañ ko mën a teg fële, xool poulet yi nga xamante ni ñoom lañ fi reyee, et puis mu respecter un peu denc bi, conservation bi.
Parce que ñu soo xoolee poulet yoo xam ne Sénégal lañ leen defaree, dañ leen produire, yóbbu leen tey abattre, rey, ce sont des produits pratiquement frais. Su eggee sa consommateur bi, presque lañ koy livrer, consommateur daal di ko jël dugal ko seen frigidaire. Mais lii loxo loxo yu mu jaar ak biir noonu, intermédiation bi muy def, jaar su commerçant bi, commerçant bi daal di ko ñëw jaay keneen encore, lépp da ko nëbb, te su nëbbal boobu noonu duñ jël benn matuwaay, nekk na loo xam ne man jàpp naa ne risque la.
Risque la. Jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy faral di dugg ci marché bi, ñoom mënuñu ko gisee. Am na ñoo xamante ni daal nee nañ kon dalul seen xel bu weesoo denc beeg yooyu. Mbirum grippe aviaire mi ñu fi doon tudd, mu feeñoon fii, faatoon fi ginaar yu bari, waaye it ay nit tax na daal du ñu ko jëfandikoo. Maimouna Ndiaye am nañu mu ci jot a giseel.
Ñun xamuñu fan lañ koy jëlee, te ginaar yi nañ xam ne fii am na poulet du pays, ñu taw ko mu neex, sakkan, saf, am lépp. Man daal moom a gënal cuisse yi.
Am ñoo xam ne nañ ko jënd ndax li mu yomb. Man de, man duma ko jënd, wax dëgg duma ko jënd moom.
Ganaar yi moom, comme di nga gis yëpp, moo ma gënal daal, franchement moo ma gënal cuisse yi, parce que ganaar bi daal moo gën a complet daal.
Ginaar yi moo gën a noppale, moo gën a sakkan, ndaxte ci nga mën a am li nga bëgg yëpp daal.
Je préfère sax ñëw jënd ko, rey ko si saa si ngi noonu.
Xaw ma fu ñu koy jëlee, xaw fu ñu koy rayee. Nga jënd ginaar, rayal ko sa bopp, defaral ko sa bopp, man moo ma gën a.
Dama ko wóoluwul daal, parce que xaw ma exactement fan lay jógee.
Docteur, fu muy jugee cuisse yooyu, ci ban ginaar? Ni mu ko waxee, xam nga rek benn partie lañ lay indil, mu jugee réew ak réew. Yaa ngi ci am loo ci doon junj, mu mel ni kon am na yoo xamante ni war nañ ko moytu tey fii Sénégal tollu.
Sincèrement, tey fi Sénégal toll war nañ ko mën a moytu. Ma jox la benn xibaar, peut-être jàll na fi fan yi passé si benn journal, ñu am benn jàngat boo xam ne benn kuréel bu am mandarga su àdduna bi moo ko fi def, wax ne ba ñu seetee ne xeetu ganaar yi ñu jaay fii Sénégal, ñu tànn si jël si ay ganaar, analyser leen, fekk nañu si seen biir deret ay deretu mbaam xuux.
Ci biir deretu ginaar?
Si biir deretu ganaar bi, maanaam nekk na loo xam ne ay produits génétiquement modifiés. Donc ganaar loo xam ne dañuy gaaw màgg, te lan moo tax ñu jël fa facteur de croissance yooyu noonu, maanaam lu màggal ganaar yi pour mu gaaw, mën nañ fa jël loo xam ne su mbaam xuux lay jógee, dugal ko si biir ganaar yi, togg ko, ñoo jox ko ñoo xam ne xamuñu. Moo tax ñun chaque fois suñu naan population bi moytu leen di jël ganaar boo xam ne xamuñu fu mu jógee.
Parce que yenn saa ñu tegal la cuisse yoo xamante ni ñaar du mat sax ñett, ñun la kilo bi mat na, maanaam cuisse yu doy waar la.
Boobaa nag moom kuñ ko tegal la, war nga mën a xoolaat encore sa bopp, parce que tey jii nii ganaar suñ ko jëlee joxe matuwaay yu mat sëkk, yar ko yar boo xam ne ànd nag fu mu war a jaar. Tey nañu ne ganaar boobu noonu en 35 jours war na mën a mët lu mu néew néew 2 kilo lëm, dunq yaa ngi si biir, butit yaa ngi si biir ak yeneen parties yi. Léegi ganaar boobu noonu soo ko suqee ba génnee ko lépp, nu mu bon bon war na la mën a defal 2 kilo, nga génne tànk yi ak baat bi. Mais ganaar boo xam ne léegi ñaari pooj nga daal di ko teg mu nekk kilo, war nga mën a commencer nag di ñuul tuuti, nga xalaat ne est-ce que ganaar boobu noonu ganaar ordinaire la.
Mais ñu ngi wax ci reportage bi grippe aviaire, ñenn ñi ne nañ moo tax xëy na ñoom ñu ragal ko jëfandikoo. Feeñoon na fi ba Sénégal jëloon ci ay matukaay. Tey ji xibaar yu soxal jàngoro jooju fu mu toll?
Parce que xibaar yu soxal jàngoro jooju ba léegi jàngoro jàngi su àdduna bi, ku mel ni dëkk Asie yi, Dëkk un petit peu Maghreb au nord, garab feebar bi mi ngi fa ba tey. Moo tax ba léegi Sénégal continuer mooy su décision boobu noonu. Mais comme que xamuñu ganaar yi ban dëkk, parce que gis nga frontière yi la ñuy jaar, parce que suñu nee frontière jaarul contrôle, mënoo am bay xayma ban dëkk la jóge. Comme que amuñu ban xayma ban dëkk la jóge, donc pour protéger suñu dëkk par rapport ak grippe aviaire bi, moo tax buur bi daal jël matuwaay yooyu. Ba pare risque bu ma gis encore moom ni wane lu leer ne produit bi dugg na fi. Donc su fa duggee, supposons que mu jógee dëkk boo xam ne grippe aviaire am na fa, parce que dëkk Asie ak yu mel noonu, feebar bi su fa amee dañuy rey ganaar yëpp. Mais suñ ko rey, normalement dañu war a dem lakk ji ganaar yi, taal ko, jël ay matuwaay, mesures sanitaires pour que produit bi bañ a génn. Mais par un gain, je peux dire économique, fu ñu war a yàq ganaar yooyu noonu, mu jël ganaar yi dugal ko su ay conteneur am.
Dagg pooj yi.
Dagg pooj ak yooyu noonu, yónnee ko foo xam ne nag foofu noonu feebar bi amu fa. Faaw nag fu ñu dugg si noonu, nu mu dugg suñu frontière nag, doomu jàngoro bi mën a des si biir yàpp bi, ñëw andi ñu fa gàllankoor. Ñu nag loolu nag mu gën a nekk suñu problème.
Xanaa ak ñu Koy faral di toggee saaf beeg yooyu, raxas beeg, dana bu fekkee am na ci sax, xanaa loolu dina ko mën a rey wala.
Mais problème bi, doomu jàngoro bi nekkul balaa ñu ko togg. En général doomu jàngoro bi suñ ko toggee rek, pratiquement day yàqu, day dee. Mais wax ji mooy lan? Mooy balaa ñu koy togg, di nga dem raxas ko, di nga ko daggate, di nga ko commencé préparer, di ko piquer. Période manipulation boobu yëpp, su fa doomu jàngoro bi nekk ne jàll na sa yaram ba pare. Donc foofu la facteur de risque bi nekk. Jaaykat boobu noonu di ko jël, peut-être moom mu ngi xool lu mu si am, dina dafa yomb pour na jaay. Déjà moom mi ngi exposé boppam, exposé famille am ak ñëpp ñoo xam ne dañuy liggéeyandoo autour de produit. Mais pas suñ ko jëlee ba pare dugal si biir cin. Suñ ko dugalee si biir cin moom, pratiquement.
Mais yéen seen association, yaa ngi koy wax, secrétaire général adjoint bi, est-ce que tey jii yéen a ngi fàttali nguur gi pour mu gën a jël matukaay yi, surtout au niveau des frontières, parce que wax nañ ko ci réew yi ñu wër fa lay jógee?
Parce que vraiment foofu tamit ñu ngi rafetlu nguuru Sénégal, parce que soo xoolee tout à l'heure le reportage bi lu mu wax, même suñ koy def dañu nëbbutu, parce que tey jii ne fu ñu xamee ne def ba ñu identifier ko, fu nguur, gendarmerie, police wala service d'hygiène dañuy ñëw, donc daal di nangu produit boobu noonu. Donc ba léegi état du Sénégal, liggéey bi mu si liggéey, en tout cas taxaw bi mu si taxaw, ñu ngi ko rafetlu. Ñun tamit acteurs yi tooguñu rek croiser les bras, ñu ngi continuer encore di def promotion, di communiquer, di waxtaan ak consommateurs yi. Moo tax tey jii nii, malgré journée bi mu xatee, ñu ne ñu ah dañuy wax su problème mu importation yi, problème mu filière bi ak problème mu ginaar importé. Gis nga bàyyi nañ suñu yitte yëpp, ñoo taxaw si pour wax ne que daf ñu ñor, ñor nañu, parce que nekk na loo xam ne suñ si aarule population bi mun na la andi gàllankoor. Mais beneen inconséquence bi mooy lan? Suñ si jëlee tuuti nguur bi mun na andi loo xam ne mun na xaw a suuxal tuuti suñu économie. Te nga jàpp ne mu bon bon bon, ay milliers sénégalais ñoo liggéey si biir filière bi. Te tey jii nii jàpp nañu ne jël nañ matuwaay yoo xam ne depuis 2005 ba tey jii ñu wax ak yow 2013, ñu ngi doon produire à peu près 6000 tonnes ginaar, yàpp ginaar. Ba fii nii ma wax ak yow, depuis 2005 ba ñu arrêté interdiction yi, ñu ngi su pratiquement 30 000 tonnes ginaar. Kon xam nga ne doomu réew bi ni produire nañu suffisamment pour mën a satisfaire la demande locale.
Consommateurs yi. Am na kon keneen ku ci wax, diététicienne la, Mame Adama Mbodj, ci wàllu anam yi nga xamante ni daal moom la ñuy jëfandikoo yooyee cuisse, am na lu mu ñu ci jot a deey.
Ginaar bu feebaree, feebar bi fi muy gën a concentré wu, germe yi fi ñu gën a nekk mooy ci laaf yi ak ci cuisse bi. Donc moo tax li gën mooy nga consommer dënn bi, moom la ñuy wax le filet de poulet. Mais boo xoolee tamit am na noo xam ne mën nga ko moytu. Par exemple bu doon dinañuy balaa ñoo rey poulet bi, ñu xool ba xam ndax poulet bi poulet bu feebar la wala bu feebarul, loolu dina tane, parce que poulet boo xam ne feebarul du am problème ca cuisse ya. Mais aussi am na problème conservation, parce que bu dee poulet bi dañ ko importer, léegi mu ñëw ak benn degré de température, benn congélation, mu wow. Léegi nag xam nga Sénégal fii courant dina fi coupé, chaîne de froid bi moom lañ koy wooxee, mooy li nga xam ne mooy permettre poulet bi toujours température bi stable, mu bañ a décongelé. Des fois ñun duñ ko mën a maîtriser, des fois dañu gis day décongelé, mu congelé waat, te loolu mën na indil ay problème microbe ci biir poulet bi.
Docteur, kaddu bu mujj bi, pooj bi muy bañ moom la gars yi taamu de. Parce que daal xam naa bu ñu ko defaree mooy gën a saf moom.
Man de pooj bi ñu tudd ne moom, xam naa ne man bi vétérinaire moom laa gën a taamu. Parce que fa la caf ko bi yëpp nekk. C'est vrai que moom mooy partie boo xam ne su ginaar moo gën a irrigué.
Maanaam fi la microbe yëpp nekk ni mu ko waxee wala.
Soo ne fii la microbe yëpp nekk, waxal ne fa la sidit yu bëri jaar. Parce que sidit fu mu jaar fa la deret di ëpp fu mu jaar. Donc fa la probabilité su dee doomu jàngoro angi fa, fa la ëpp fu muy faral di nekk. Mais ñun tey ñu yare ganaar, matuwaay yi ñu jël mooy lan? Ganaar gi su demee ba daal di am 21 at, 21 fan, 21 jours, su ñu defee dernier traitement bi, dootuñu defeti traitement à partir de 25e jour. Donc dina des 10 fan ba 20 fan yoo xam ne ba ganaar bi di mët Dootul jëlati benn xeetu garab. Kon jàpp nañu ne si biir yarin bi su boo xam ne képp ku yarkatu ganaar xam na ko, jël prophylaxie, maanaam matuwaay yoo xam ne garab bi, ñaq bi ak vitamine yoo xam ne dañ ko jox ganaar bi période boobu yëpp, ku ko si jox ganaar ba 25 defatoo benn traitement, jàppal ne donc pooj bi dafa war a nekk par exemple comme ay doomu jàngoro, lu fa war a nekk comme peut-être ay résidus médicament dootu fa amati. Te jàpp naa ne tamit kuy taamu na nga taamu pooj. Man de xam naa ko ma jox ganaar ba cox pooj bi laa jox moom.
Ñu koy gërëm di ko sant, docteur Mamadou Bala woon ak ñun, vétérinaire, secrétaire général adjoint bu IPAS, interprofession avicole du Sénégal. Docteur, merci. Xam naa séeréer bi ma doon dinaa la summi.
Ah déet kay, moom bul ma summi.
Nis tuut kon ñu jàll ci wàllu tàggat yaram. Ñu wax ci kon wàllu football ak tour préliminaire retour Ligue des champions. Jàmbaar moom ña nga ca Ouagadougou démb ba léegi. Waa Sali yooyu ñoom dañu fas yéene jàkkaarloo ak ASFA bu Yennenga. Kon ca jongante bu mujj ba ñoom ñoo daanoon bu njëkk ba 1 bal ci dara. Ndaje mi ne dina door bu 3 waxtu jotee. Football ba tey, stade Amadou Barry bu Guédiawaye ñoom dinañ am seen pelouse synthétique gën ngaa yàgg weeruk avril. Ki ko xamle Mbaye Faye, entrepreneur bi yor wàllu kon teguk pelouse boobu ak yeneen liggéey yu ñu fay def. Ñu teewlu ko ak Cheikh Sadibou Diarra.
Léegi pare nañu li ñuy wax terrassement yi jeex na, def nañu assainissement drain yi, def nañu canalisation yi. Léegi ñi def couche de base bi presque pare na. Jàpp nañ ne daal gaso baa ngi Dakar déjà ñu ngi koy génne. Foog nañ ne daal fii bu 31 fan ci weeru mars war nañ mën a joxe pelouse bi.
Ñu wax ci kon capacité stade Caroline Faye ak stade Lat Dior la ñu mën a jël ci nit. Loola nguur gi moo koy dogal. Kii di yooyal yàlla leeral ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram Mbagnick Ndiaye doon wax ci kon candidature à l'organisation compétition africaine, li mu ci wax ci wàllu stade yooyu ak la ca war a mën a teew ci nit, ñu déglu ko.
Accueillir Coupe d'Afrique nag, stade yi war nañoo nekk au moins entre 15 et 20 000 places ci budget Sénégal. Ah, président nee na il faut ñu fexe def Caroline mu am 20 000 places, terminer stade Lat Dior. Ci yooyu la ñu nekk. Bu ci yeggee nag, bu ñu amee Caroline 20 000 places, Demba Diop 15 000 places, la Léopold 60 000 places, ah, je crois que war nañoo mën a prétendre accueillir Coupe d'Afrique.
Ballon d'or mondial 1995 mi ngi ci Ndakaaru. Doomu Libéria bi George Weah moom nag dafa ñëw ngir def promotion benn marque d'équipement Weah Sport. Sénégal nag yaakaar daal ni dana ci taxawu moom ancien buteur bu Monaco, Paris Saint-Germain bi lancé boobu ngir ndaw ñi daal ci wàllu xarañ ak yooyu mu gën leen taxawu. Déglu ko, ñu ànd ci ak Cheikh Sadibou Diarra ci reportage Fatick ak Youssou Baro.
Benn marque africaine ngir solal équipe yu Afrique, loolee la waa Weah Sport bëgg ci njiital footballeur bu xarañ bi di George Weah.
Aujourd'hui, je vois dans tout.
Tey li ñuy mbébét mooy solal équipe yi ci Afrique yëpp, ndax mën nañ ko teg ci dimbali xale yi.
Les choses ils veulent dans le sport et pour aider aussi des enfants.
Weah Sport fas yéene teew ci terrain yi nekk fii ci diwaanu Afrique. Sénégal ne noppi na ngir gunge ko ci lu ni mel. Jëwriñ bi ñu denk wàllu tàggat yaram dolli ci ne ñoom sax noppi nañu ngir daal di dend ak George Weah ba mën a am dara ci expérience am bi.
Mun am aussi Weah Sport di habillé athlète sénégalais ak sportif sénégalais. Ci loolu la ne d'accord na dem Fatick ci centre de détection et de perfectionnement bañ fa def, mu am à peu près 25 xale. Weah nee na dina fa dem jéem a xool naka la leen di encadrer, naka la leen di équiper, mais naka la leen di jàngale aussi ñu marqué ay buts.
Benn doomu Afrique bu nekk Ballon d'Or mondial ci atum 1995, George Weah ne nag mi ngi xaar ba léegi ki ko nar a doon.
Pour être Ballon d'Or, c'est pas facile et je crois déjà.
Nekk Ballon d'Or loolu yombul. Jaaraama footballeur africain si li ñuy def, ndax bëri wuñu te ñu ngi def lépp lu ñu mën. Bu seen waxtu jotee rek dina nekk Ballon d'Or, ndax lu mën am la.
Mais c'est pas facile, mais c'est pas impossible.
George Weah bokk ci ñu gën a ràññee fële ca dëkkam di Liberia. Moom nag def na lu bëri, rawatina ci wàllu football ak wàllu politique. Ndam loolee fas yéene na koo am ci Weah Sport.
Georges Weah moomu dana daje ak roi des arènes Balla Gaye 2 ci ajuma ji. Basketball, ndorteel ñaareelu journée ajuma ji la kon ci wàllu jigéen ñi, Jaraaf dana daje ak Bopp 17h30. Beneen ndaje, Douane Université Gaston Berger, 7 waxtu la ñu ko jàpp, boobu ci góor ñi lay doon. Ponk bu mujj bi, yéenekaay yi li ñu xëyee, ñu yëri ko ak Fatimata Ba. Ni ñu ko waxee woon, yéenekaay yi li ñu xëyee tey ji, Fatimata Ba la ñu ci yàndal.
L'Observateur ne jëwriñ bi ñu dénk wàllu tourisme dafa lànk ne du jëfee instruction yi nga xamante ne moom la jëwriñ ju njëkk ji joxe, mu aju nag ci jaarale yoon dépense yi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ci këru nguur gi. Moom Omar Gueye ne lépp moom moo koy contrôler ci ministère am boobee, muy tukki yi, di recrutement yi, di itam dépense directeurs généraux yi nga xamante ne moom moo leen uuf. Mu mel ni diggante ñaar ñooñee réeroo am na. Réeroo kay le populaire Parti démocratique sénégalais la am. Yéenekaay bi ne démb ca siège yu libéraux yi xumboon na lool, wala boog ab xeex moo fa amoon ci diggante ñi nga xamante ne ñoo farek Abdou Aziz Diop ak ñi ànd ak Lamine Ba mi nga xamante ne moom la Abdoulaye Wade faral. Wade moomee, yéenekaay bi ne boo moytul moom moo nar a tas partiyam bile, ndax moom moo féewale cadre yi ci biir Parti démocratique sénégalais. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoo farandoog Abdou Aziz Diop ne duñu seetaan mukk ñu leen di tuutal ci parti boobee, ndax ci lañ bokk. Coow li bëri na ci biir PDS googee. Farba Senghor ne ci L'Observateur loolee du dara, ndax bu Abdoulaye Wade ñibbisi woon tey, ngeen xam ne PDS fi mu nekkoon démb ba tey mi ngi fa. Mu mel ni du PDS rek moo nekk ci jafe-jafe, ndax parti Senghor beeg Abdou Diouf bi mi ngi sukkuraat. Walfadjri ne PS daal mi ngi gën di dellu ginnaaw, ginnaaw bi mu wàccee nguur gi ci atum 2000 ba léegi. Woote présidentielle bu 2007 bi 13,56 % la am, ci woote présidentielle bu 2012 11,30 %. Mbirum terrain bi nga xamante ne moom la ñu jaay wala bokk loué total gën di firndeel dellu ginnaaw bi ñu nemmeeku ca Parti socialiste bile. Ma jàll ci leneen di mbirum commission bi nga xamante ne moom la Amadou Mahtar Mbow jiite. Direct Info ne Amadou Mahtar Mbow jébbal na ab rapport am kii di njiitu réew mi di président Macky Sall, mu am nag lu ëpp 150 article. Le Quotidien ne ko kat loo ci xamul moo di ne rapport boobee kaful, ndax ci biir Commission nationale de réforme institutionnelle boobee dañ ciy wax ne njiitu réew bi mënta jiite ab parti, te képp itam koo xamante ne jox nañ la ndomb tànk ci nguur gi di nga def déclaration de patrimoine, maanaam wax sa alal ni mu toll. Le Soleil ne Macky Sall ginnaaw bi mu jëlee rapport boobee dafa rafetlu liggéeyu Amadou Mahtar Mbow ak ñi mu àndal. Kii moom àndul ak magam ji di Pape Ibrahima Diagne. Alioune Badara Diagne di doom ci ki fi nekkoon grand serigne de Dakar ne magam ji dafa war a dem ci ginnaaw Abdoulaye Mactar Diop. Moom Alioune Badara Diagne yemu ca, ndax jàpp na ni li nar a tas seen kër gi moo dina yéex bi ñu nemmeeku ci miraas seen wayjur bu góor boobee. Ma jàll ci Libération, wax ci ki fi nekkoon njiitu réew bu Tchad, moom Hissène Habré. Déglu nañ ko démb lu toll ci 7 waxtu, laaj ko lu toll ci 150 laaj, waaye daal jàppale ni moom Hissène Habré tontuwul ci benn laaj, maanaam daal patt pataaral la def ci 7 waxtu yooyu nga xamante ne déglu nañ ko. Tàggat yaram la ñu jeexalee. Modou Lo dina amal suba ab caravane mu tuddee ko sargal askan wi. Loolee aju ci delloo njukkal ñi nga xamante ne ñoo jàppale doomi Parcelles boobe ci combat bi mu amoon. Mu mel na nag loolee da cee baax. Ñu yendoog jàmm.
Fatimata Ba ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi, di leen jaajëfal ci ànd bi ñu àndoon ci xibaaru digg bëccëg gi 2 waxtu ba léegi. Fii kon la ñuy daal di taxaw. Rédaction bi dig leen ndaje incha Allah 19h ak 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm ko.